Mbay maa la wóolu, wóolu naa lay.
Waaw, man sax ak ñu toll sama jour anniversaire, Mbay dégguma ko, gisuma ko, ba ci copain am Tafa moomu indi cadeau bi. Attends, man kii xam naa na lay def ak moom sax. Baax na, xamoo woo Tafa. Allo, waaw Tafa, naka mu? Yaa ngi si jàmm? Yow foo nekk nii sax? Oui, entré. Waaye jant yow.
Jant yow, ça va?
Jànk, namm naa la de.
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi cool.
Nam naa la de.
Naka mu?
Maa ko yàkkamti ne damaa war a am benn anniversaire bu ma war a dem birthday.
Dëgg la ay.
Damaa bëgg nga ama si dàll yi bu rouge yi.
D'accord, amul benn problème. Man de ay waxu ànd fi mu ne nii dama koo taru.
Lu tax?
Ndax may lu ma def si digg dëkk bi.
Ah, lan la?
En tant que sama anniversaire ak may fi ma ko teg, gisuma message, du statut, du dara dara dara, ni cadeau ni dara.
Loolu de sama copain bu ma ko defoon, wax dëgg fu mu Yàlla dama koy bàyyi.
Ah, doy na waar de.
Damaa yàkkamti nga aal ma dàll yi, damay dem.
Waaw, d'accord,
xaar.
Jànk, xaaral ma utal la fi benn sachet boobu mën a def.
Non, garaaw, damaa Merci.
Non, du bàyyi ma utal la ko rek. Dina xaw a séeréer.
Waaw, merci.
Waaw, d'accord, rafet na yow.
Ok, merci.
À la prochaine, incha allah.
Ciao.
Ok, merci.
Dugg naa ba sonn, waxoo damay dugg.
Bàyyi loolu.
My Aïcha.
Namm naa la de.
La plus cekkete de tous les temps.
Bàyyi loolu, yaa ngi cool.
Waa, mais ni nga def?
Gis nga, dina jàppale rek ci noir bi.
Man ngay jàppale nii.
Waaw, lu leer.
Waaw, ça se voit.
Naka mu nag?
Nice nii.
Dangaa bëri kër kër, foo doon dem nii?
Dama war a génn nii ma ak sama gars yi, ñu ngi fii di ma xaar.
Ah.
Mais yow moom boo wootee, keneen ku may xaar day ñàkk.
Waaw, kon neex na.
Sinon an sa waay?
Sa waay mu ngi fi de. Naka mu nag yow?
Waaye nice, cool nii.
Namm naa la de.
Maa la raw lu bari.
Mais kontaan naa trop si cadeau bi.
Day continuer.
Oui, kontaan naa.
Yow ñoo far.
Sa jàmm yàgg rek.
Lu ma deful ci yow dama ko amul.
Mais yaa ngi nii.
Déwénay dàq, gis nga.
Déggal loolu.
Waa, gis nga.
Neex na.
À part ça.
Waaw, du sum sa dàll gi ñëw yéeg ci kaw toog.
Non, gars yi ma war a àndal ñu ngi may xaar.
Ñëwal rek nag yow, on se connaît. Ñëw nga toog.
Mais gars yi tax yow xoolal nañ wax.
Xam nga yow dangaa nekk sama confi.
Xoolal, sérieux, non, loolu moom am na, loolu moom am na. Gisoo ñoo may woo téléphone nii, ñoo may woo
Xam naa dangaa bëri ay dugg dugg, mais ñëwal rek. Waaw kay sax déjà ma wax la, sum sa dàll nga yéeg, dana am li ma lay wax.
Waaw.
Lu am importance.
Loo wax, maa ngi lay dégg.
Waaw kay ma jëlee ko kon.
Da nga bari caprice nag. Waaw, waxal rek.
Sumil rek nga ñëw, on se connaît, sumil.
Chet. Kon dama nar a sumiloo samay dàll nii nii nii.
Sumil rek nga ñëw nag. Loolu duñ boole.
Pourtant mënoon nga maa wax rek ma dem de, ndax gaa yaa ngi taxaw tali ba di ma xaar, mais c'est pas grave.
Ñëwal rek yow.
Mais à part ça.
Yaa ngi cool.
Maa ngi nii di cool di coolaat. Sànq laa jóge sax, damaa coolé ji woon.
Dangaa wóor nag.
Déggal, maa ngi sa ginnaaw, sa waay, sa waay ma gën a wóor.
Tafa, yaa ngi noonu rek.
Démb ñi ngi déggante, ma naan ko birthday yu sama xarit bi, loo ci nar?
Dëgg la ko.
Mais à part ça, teg ma ci piste gaaw, damaa yàkkamti loo gis.
D'accord, kaay ma teel ko.
Bari nga caprice.
Ñëwal.
Mais yow Aïcha, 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 est-ce que ça va?
Waaw.
Aïcha, yow, Aïcha, lii noo ko mënee? Aïcha, da nga fàtte ni Mbaye sama xarit la. Aïcha, da nga fàtte ni yow xaritu sama copine nga. Donc lii lan moo ko fi jar? Lii bu ci tegee bëtam wara mu dégg kook noppam, mais après man nan la, ban bët la may xoolee? Ainsi que yow jigéen nga, amul lenn lu ko fi war a jar. Am na yoo xamante ni rafetul de, te jigéen nag moom xola magasin la. Yaa ngi may dégg? Ak yow sax d'abord man dama bëgg a xam quelle est la raison. Dooni ma amour moo tax nga def lii, dooni ma moom daf la def lu ko jar, defu la ko, du sa amour moo tax nga def ko. Donc lan moo la poussé nga def lii? Wax ma, daf la def lu ko jar.
Lu mu la expliqué nag, am na lu ma la expliqué non?
Waaye ay lan, ay anniversaire, yow sa diggante ak moom anniversaire moo ko tëgg, tëggu ko, kon birthday war ko mën a tas. Gis nga nag, leen dinaa la ko xamal, lii teg na ci bëtam war a dégg na ko, mooy sama digganteeg moom yàqu na, mais yow it sa digganteeg moom yàqu na ba faaw. Te y a des choses yoo xamante ni nag man sama der du ma nangu mu ciy ñaaw war a mu ciy tilim. Leen nag dinaa la ko wax, tu sais ce qu'on va faire?
Fii sax man du ma fi toog quoi, damay dem. Te ba ma wootee, wax dëgg fa neex Yàlla, du ma fi ñëw ndax lu mel nii bëgguma mu dalaate ma fi. Franchement am naa déception de, pour ne pas te mentir, am naa déception, am naa lu ma bett trop.
Wuy sama ndey. Wooy. Wuy yaay sama biir bi.
Aïcha eh.
Wuy yaay.
Aïcha.
Wooy.
Eh.
Sama biir bi.
Aïcha, lan la?
Wooy sama ndey.
Eh eh, wuy ma. Wuy ma eh. Wuy ma.
Sama biir bi la.
Sa biir mooy metti?
Wooy.
Lan moo koy metti?
Wuy xaw ma.
Eh Aïcha, am nga fi ay garab?
Wooy.
Am nga fi ay garab?
Non non, amu fi ay garab. Wuy yaay.
Waaw mais massa massa, wuy ma, calme-toi, wuy ma, calme-toi, tëddal.
Wooy.
Massa massa, calme-toi.
Wooy.
Waaye eh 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 eh, massa. Moom anniversaire moo ko tëgg, tëggu ko, kon birthday war ko mën a tas. Gis nga nag, leen dinaa la ko xamal, lii teg na ci bëtam war a dégg na ko, mooy sama digganteeg moom yàqu na, mais yow it sa digganteeg moom yàqu na ba faaw. Te y a des choses yoo xamante ni nag man sama der du ma nangu mu ciy ñaaw war a mu ciy tilim. Leen nag dinaa la ko wax, tu sais ce qu'on va faire. Fii sax man du ma fi toog quoi, damay dem. Te ba ma wootee, wax dëgg fa neex Yàlla, du ma fi ñëw ndax lu mel nii bëgguma mu dalaate ma fi. Franchement am naa déception de, pour ne pas te mentir, am naa déception, am naa lu ma bett trop.
Meilleur ami, sama xarit, sama lépp, sama am di jàmm, ma yéene la lépp si àddina, tey nga may def nii. Non, attends, n'explique pas, soxla ma explication. Bu la leeree ni muy sa jàmm, di nga ko regretter. Bu la leeree ni muy sa jàmm, di nga ko regretter. Tu sauras. Non non, yow dégg naa non.
Yow.
Yaa gisal sa bopp.
Bravo à vous.
Yaa gisal sa bopp.
May ma ma ñëw, man damaa nekk di gént wala lan? Tafa, yow fii en tant que sama meilleur ami, yow nga toog ak sama copain, yow pour lan? Eh oui ma xam la laa bëgg nga xam ko, dama bëgg nga déglu ma te bul mës a fàttaliku ne ba xam am nga copine bu tuddoon Mariama. Est-ce que yaa ngi may dégg? Te na ñëkk tey na bu ñu tey say appel ak say message na nga ko garder pour yow, dégg nga? Sa genre gu mel nii mérité wuñ sax ak ay jigéen yoo xamante ne nii.
Mais Eh, expliqué leen.
Te xarit bi maag yow di dakk na bis ni ki tey. Tafa, demal ma dem. Bis ni ki tey Tafa bàyyi naa la àdduna ak alaaxira. Tafa, suur naa la àdduna ak alaaxira. Ça y est, pare naa si yow.
Mais vraiment vous dégoûtez.
Pareeguma si yow.
Yow ku salte nga yow.
Yow tamit.
Yow ku salte nga yow, tout sauf toi dans ma vie yow.
Rêve ou quoi?
Xam nga lu ma lay yëgal nag, xam nga lu ma bëgg nga xam ko. Gis nga bés boo juumee ba woo ma wala ba envoyé ma message di nga xam ne mën nga ko sekkal ci say appel ak say message, encore une fois na nga ko téye.
Tu sauras.
Mais yow kii mi ngi dem.
Waaye léegi man lu sama yoon muy dem.
Lu ci sa yoon nga may tontu.
Waaw. Et puis sax yow xanaa doo góor.
Ah bon?
Gisoo néeg bi nu mel, salle de bain baa ngi nii ne yàmbalañ. Doo ñëw jug sangu ba set, def sa bain bu baax nga ñëw tëdd fii.
Eh.
Ñu neexal ko ba mu neex. Gisoo loolu yow?
Ok, kon si je comprends bien, kon da nga ma bëggoon a dugal moo tax nga yow.
Yow lan laa lay dugalee? Mais li ma li am rek laa la wax noonu.
Yow mais
Dugal ci salle de bain ñu neexal ko ba mu neex.
merde laa la wax nga naan may neexal ba mu neex. Yow nga ni ma problème bu rëy bu ma xamul fan laa koy waxee nga may neexal ko ba mu neex. Neexalu ma dara.
Te doo dugg ci salle de bain bi.
Dugguma. Te gis nga yow, je te le jure sur la tête de ma mère, tu sauras de quel bois je vais me chauffer.
Xanaa gisoo néeg bi?
Yow xola, xamoo ki nga ko séqal. Dañ naan jigéen, dañ naan jigéen du rëbb sooy, mais yow di nga sooy yow.
Ah, dangay dem.
Waxuma la dem sax. Samay dàll fan nga ko dugal?
Say daal rek ma koo sañ a laaj.
Man nga ko seqalee.
Laa wóolu, waaw, wóolu naa la Tafa Mbay. Tafa wuy wi yaa ko moom.